الله محمد مسكن الخيار قائدنا لجنة الخلد يوم القصر يا الله عليه صلي وسلم دائما أبدا وما أخذه ليوم الدين يا الله. Ay Serigne Saliou Mbacké, mënatuma jekki te nekku may jooy sama sang ba tey Serigne Saliou Mbacké, ci àdduna yaa ko mën a njuuy. Mënatuma jekki te nekku may jooy sama sang ba tey Serigne Saliou Mbacké, ci àdduna yaa ko mën a njuuy. Serigne Saliou Mbacké, waaye du gisoon sama xol gis la ko mën a tee gis du tax mu saf la. Serigne Saliou Mbacké, waa ji ko amoon te ñàkk ko mu far dem tey jooy ba fekk ko. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillah, walhamdulillah, walhamdulillah rabbil alamin. Jërëjëf.
Barakallahu sëñ Amdi Akassa. Ah, mu mel ne bii moom yëg-yëg la, ndax yëg-yëg bi li ko waral mooy tàmbalim njàng mi dem na ba mënatoo sax toog nga jug. Ñu bëggoon a xam ci wàllu boobu lu waral jóg gi, ndax dafa doon njàng yoo xam ne léeg-léeg xëy na pastif giñ ciy àndal ak yu ni mel dana tax ba xëy na toog ci barab doo ko jekku na nga ko war a jekkoo. Lu waral jóg gi, sëriñ Akassa, balaa may ñëw ci njàng mi, sëñ Amdi?
Waaye jóg bi dañ ko sa tàmm, mënuñoo jàng te jóguñoo taxaw. Ndax suñu jawrin noonu la koy jàngee.
Ndeysaan.
Daanaka bu tàmbalee mu jënteel ko moom dana taxaw jaar fu ne.
Ndeysaan.
Waaw, tax daanaka boo jàngee bu mu yàgg rek say yaram mën naa tàng nga jóg taxaw. Waaw, loolu la.
Macha Allah.
Waaye ak yëg-yëg bi.
Macha Allah. Ci biir njàng bi yaa ngi gis nga ci tudd suñu maam ju baax, suñu maam joo xam ni nitu Yàlla la, suñu maam joo xam ne li mu liggéeyal ci islaam, liggéey ko ci diine.
Ndeysaan.
Ñëpp teg nañ ko si, teg nañ ci seen bët, rawatina ndaw ñi nag. Ndax la mu daan wax ni jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Sëriñ Tuubaa defoon ca mag ña. Macha Allah, noonu la ko daan waxee. Lu indi maanaam loolu ci biir njàng mi? Ndax gis nañ ñi ci njàng mi nga tàmbalee, waaye dem nga ci suñu maam Serigne Saliou Mbacke. Lu waral lool ci biir?
Xam nga Serigne Saliou dama ko gàttal sa, waaye mënumaa jàng te woyu ma Serigne Saliou.
Ndax lan?
Ndax Serigne Saliou mooy suñu lépp, rawat na ndaw ñi. Waaw, ndaw ñi Serigne Saliou moo leen defar ñu ci bari. Ndax léegi bari na ngay rek ay saali xaat, bari na ci jigéen ñoo xamante amoon nañu yeneen melokaan. Ay Serigne Saliou.
Dëgg la. Baal ma ñu jël mbokk mag moomu nekk ci ligne bi, 88 628 66 92. Allo, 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 ku baax? Dafa mel ne mbokk moomu ak agsi na.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sang bi.
Moom Sidi TV.
Ñu ngi lay ziar. Tur bi ak fan nga ñuy woowee?
Maa ngi woote diwaanu Ndakaaru Ndiaye, waaye tur bi Aline Baye Fall lañ koy wax.
Alioune Baye Fall, bisimilah Seydi Alioune, ma bàyyi la ak sëñ Amdi Akassa.
Serigne Aline.
Waaw, Baye am ni ko.
Ah, noo ngi lay siyaare, sama xol sedd na.
Fall, nangu leen siyaar yaaram.
Noo ngi lay delloo siyaare bu baax a baax.
Ah, xanaa di bëgg rek Fall.
Ñoo gën a kontaan barke Seexul Xadiim.
Di siyaare sang yooyu nga àndal Fall.
Ndeysaan, Serigne Massamba ak Ibrahima.
Waaye di siyaare kilifa yu baax yooyu nga xam ne ñoo la dalal, nga xam ne boo leen jàkk rek nga xam ne ay nit yu baax la yéen, ndeysaan.
Ndeysaan.
Yal na Yàlla nangu ziar bi boole ñu ko.
Serigne Abdou Aziz.
Te ñu ngi defee yiw, ñu ngi defee yéene.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Xanaa liñ ci jiital mooy ñaanal borom kër gi, saa borom saxal ko, wéral ko.
Amiin, incha Allah.
Man gi.
Amiin.
Amiin, incha Allah.
Amiin yaa rabbal alamin.
Profité xam naa sama diggante ak baayam ci.